Femme bi ngeen di seen nag ab mbindaan la, mais nag moom dafa jël téléphone jëkkëru ndaw si, daal di koy ibbi, daal di tëdd foofu noonu, bëgg photo woog li nga xam si moo di jëkkër ji, jëkkëru waa ji quoi. Yéen ngi seen ci la jëlee loxoom, daal di koy teg ci kawam, daal di photo moom, te jëkkër ji day nelaw. Bi mu photo moom nag, dafa jël téléphone bi, daal di ciy def mooy photo bi mu photo woon léegi, daal di koy def fond d'écran quoi. Yéen ngi seen ni mais xam si bu femme bi ñëwee rek, bu taalee téléphone, bu gisee fond d'écran bi rek day jaaxle quoi. Yéen ngi seen ni mais ki nga xam ne jabar ji bi mu ñëwee nag, dafa taal téléphone bi, daal di gis ñoom ñaar ñu ko tante foofu noonu. Mais ci la ko waxee jëkkër ji: "Lii lan la?" Mu ni ko, jëkkër ji ni ko: "Lii man xawuma sax lan la, man maa ngi koy doog a gis comme ni nga koy doog a gisee nii." Ci la nekkee foofu di ko expliqué, jabar ji te ni ko: "Xawma loo ma expliqué quoi, fii amul loo fi wax, da ngeen doon da nga doon tëddee mbindaan mi." Loolu la ko wax. Mais li nga xam ne moo di mbindaan mi nag dañu ko: "Kii nii boobu ba léegi damay tëddee, à chaque fois damay tëddee boo fi jógee." Ci saa nag ci la nekkee foofu noonu di xuloo li nga xam si moo di waaj ba supprimer photo mi yëpp. Mais gars yi, fekkee ngeen ne soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque mois, mën ngeen ma envoyé message, sama numéro baa ci biir, ñu créé leen ko 3000 francs. Moom nag ci change ci la nekkee foofu noonu di woo beneen faram bi quoi. Mais lii lépp da ko def pour kooku li nga xam si moo di mbindaan mi. Ci change nag ci la ñëwee si mbindaan mi di ko laaj naan ko: "Yow ba xam photo yii nii sama jëkkër moo la doon tëddee photo la wala yow yaa ko def quoi?" Mais femme bi lijjantiwu ko, da ko wan ginnaaw daal di dem quoi. Ci changé nag ci la duggee ci néeg bi, fekk leen moo jëkkër ji ak jabar ji ñu nekk, jëkkër ji nekk ak keneen góor quoi. Mais changé nag ci la jëlee li nga xam si moo di photo mi, daal di koy supprimer, dafa pare daal di commencé vidéo li nga xam si moo di waa ji. Mais fekkee film bi neex na la, abonné ma di la. Gars yi, waa ji ngeen di gis nag moo tux ba pare daal di koy sànni foofu noonu ci ñax mi. Mais bi mu ko sànni ci ñax mi nag, cigarette bi dafa lakk foofu yooyu yëpp. Moom nag bu mu gisee loolu dafa jaaxle, mais bi mu laalee loxoom nag dafa xam ne fii nii ab or moo fi nekk. Ci la jëlee marto bi nag commencé kaa gas, mais bi mu gasee benn yoon ci la gisee or bu bëri quoi. Ci changé nag ci la jaaxle, mais ci changé nag ci la borom kër gi ñëwee di xool. Mais bi ñu xoolee dañoo xam ne fii nii or bu bëree fi nekk, ñu commencé gas. Mais gars yi, yéen ñi xam ne di ngeen soxla compte bêta comme TikTok di leen man di fay chaque mois, mën ngeen maa yónnee message, sama numéro baa ci biir, ñu kër leen ko à 3000 francs. Ñoom nag ci la nekkee foofu noonu commencé gas quoi. Yéen seen nii waaye ci la nekkee foofu noonu gas ci kër gi ngande pax. Femme nag ci la gasee ba sonn, ñu daal di dem foofu noonu daal di dallu ji quoi. Yéen ngi seen nii. Mais gars, bu leen fàtte ngeen abonné, like, partage. Mais taxut ba waa ji nag taxut ba léegi bàyyiwul, moo ngi continuer di gas façon gas bu metti pour fas yéene récupérer or bi fi nekk yëpp. Yaay xale bi ngeen di gis nag dafa nekk foofu noonu ba ci yàgg taxaw, mais bi mu taxaw, bi mu gisee sapeur ñëw rek, dafa daal di daw quoi. Parce que moom nag ci la ko waa ji waxee: "Taxawal, man du ma la def dara, man la sapeur." Ci la ko waxee, waa ji di ko laaj: "Lan ngay daw?" Mu ne ko: "Dafa am sama benn frère bu feebar, moo nga tëdd fee ne, te boo leen gëwul lee mu dee quoi." Ci la ko indee fii nii nag. Mais bi sapeur ñëwee dafa gis xale waa ji dafa gaañu, yaram yëpp dafa dagg quoi, ci yéen seen ni. Mais ci la koy laajee xale yi naan leen: "Lii nii kan moo ko waral lii ak kan moo ko def lii nii quoi?" Yéen seen nii ci leen ko xale yi nekkee fu noonu di wax naan ñi xamun kenn ku ko def, dunoo ñëw rek daal di jékki-jékki fekk mu tëdd fii quoi. Yéen seen nii ci la police commencé nekk fu noonu di def ay enquête am ci biir affaire ba jàpp ci benn pas. Mais gars yi, yéen ñi xam ne da ngeen soxla compte bêta comme TikTok di leen man di fay chaque mois, man ngeen maa yónni message, sama numéro baa ci biir, ñu defaral leen ko à 3000 francs. Ci saa nag police ci la waxee woowee ndaw si ni leen andil leen opération bi quoi. Yéen ngi seen nii. Mais ci saa nag li nga xam si moo di ambulance bi mu ko yebee ci atu bi nag, dakaa commencé nekk foofu noonu di ko commencé faj ci biir atu bi. Mais gars yi, dem leen ci sama chaîne YouTube ngeen abonné foofu noonu, lee baa ci biir compte bi sama gars yi, ñu matal 1000 abonné. Ci saa nag xale yi ci leen commencé nekk foofu tiit di jooy, mais waa ji dañu leen na seen xel dal, seen frère bi du dee. Daal leen wax ni daw leen fee nii ngeen làqatu fa, léegi ñun dinañ dem faj li nga xam si moo di grand bi quoi. Yéen seen mais gars yi, fekkee film bi neex na la, abonneel, aimé, ma indi la partie 2 bi. Femme bi ngeen gis nag dafa doon nàmpalay doomam, mais bi muy nàmpal doom ji nag dafa am ñaari grand yi ñëw foofu noonu commencé kaa xool. Ci saa nag ci la tëjee bidon mbubb mi rek daal di commencé jug quoi. Yéen ngi seen ni bi mu tëjee bidon mbubb mi nag commencé jug, grand yi di wax moom naan ko: "Yow lan ngay def nii? Doo toog fi nga nàmpal sa doom ji quoi." Ci la ko femme bi ne: "Bàyyi leen ma dem." Ci la ko femme bi kare nag daal di koy jox foofu noonu lu tolloog ci 100 dollars quoi, daal di ko dugal ci poche ni ko: "Toogal fii." Yéen ngi seen ni ci la ko waxee nag, femme bi daal di toog quoi. Mu ne: "Continuer nga nàmpal sa doom ji quoi." Ci la femme bi tijjee nekk commencé nàmpal doom ji, mais ñoom dañoo toog foofu noonu di ko seetaan. Mais gars, bul fàtte nga abonné, like, partage, lu am solo la quoi. Waaye ci la jógee nag daal di fas yéene xëcc rido yi. Waaye nag ci la ko jëlaatee li nga xam ne moo di xaalis bu bëri, daal di koy joxaat. Mais bi mu ko joxaatee nag, femme bi dafa jug, lijjantiwul xaalis boobu noonu quoi. Femme bi dafa jug daal di changé fi mu toogoon, daal di dem li nga xam si ni toogaat ci beneen bërëb quoi. Ni seen ci la jógee changé, daal di toogaat ci beneen bërëb. Ci la ko gars yi nag fekkaate foofu noonu, commencé waxtaan ak moom, daal di koy joxaat xaalis bu bëri, parce que waaj da kaa bëgg a tëddee quoi. Mais gars yi, yéen ñi xam ne ngeen soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque mois, man ngeen maa envoyé message, sama numéro baa ci biir, ñu créé leen ko à 3000 francs rek. Waaye nag ci la waxtaanee moom nag ba ndaw si commencé di nga xam si moo di d'accord. Mais gars yi, dem leen ci sama seen YouTube ngeen abonné foofu noonu, lee baa ci biir compte bi. Waaye ci la waxtaanee moom nag naan ko: "Damaa bëgg ñu nekk man ak yow, mën naa laa jox xaalis bu bëri." Mais gars yi, fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte nga abonné, like, partage bi, nga laaj ñu partie 2 bi.
Gars yi, waa ji nag dañ kaa nar a tëj ngir gi dundam yëpp lañ ko nar a tëj. Mais moom nag ci saa yi ci la waxee journaliste yi nekkoon foofu noonu doon ko caméra, ci la leen waxee: bis ku ma jàppale ba ma génn fi, dinaa leen jox 100 000 euros. Ci saa yi nag ci bande yi ko bande yi nekkoon foofu noonu di seetaan journal bi ñu ko déggee, ñoom danoo daal di kontaan quoi, xam ne ñoom dinañ récupérer seen 100 000 euros, te xam ne ñoom bëgg dinañ récupérer li nga xam si moo di waa ji. Mais bi nga xam si ne nag police jël na waa ji ba koy yóbbu, gars yi danoo daani hélico bi nekkoon foofu noonu pour bi waroon a jàlle waa ji. Mais bi ñu ko daanee nag, ñoom police yi saa nag danoo jaaxle, xam ne instant bi am na bande yu ñëw pour bëgg a récupérer li nga xam si moo di waa ji nag. Ci saa nag li nga xam si moo di bande ci leen jëlee li nga xam si moo di grand bi daal di koy wàcc. Ci la police yi ñëw fii nag ni leen ñi jox leen ñu garde corps bu doy pour ñu mën a jàllale waa ji quoi, yéen seen. Mais saa yi nag bi ñu jàllale waa ji, bandi ñoom danoo ñëw fii nii daal di fi teg seen benn pièce quoi. Yéen a ngi seen paa bi dafa nekkoon di jàll jàll, fekk ni paa bi nag moom moo ci bandi laa ci saa rek ci la génne fetalam rek commencé tirer. Mais gars yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a fayeeku si TikTok bi, man ngeen ma envoyé message, sama numéro baa ngi ci biir, ñu créé leen ko 3000 francs rek. Ci saa yi nag bandi ci leen génnee foofu noonu commencé tirer li nga xam si moo di ato policier yi quoi. Mais bi ñu ibbee fii nii doon fee fekk ni waa ji du waa ji, policier yi dañ leen a teg diil jàllale naan waa jooju bu yàgg nag, tegal leen fi ab robot kese nag. Ci saa yi ci leen jaaxle. Mais gars yi, abonné leen, ngeen aimé, mën di leen partie 2 bi waajaa nekk nii. Xale bi ngeen di gis nag moo doon football foofu noonu. Mais bi mu footballee, bi mu dóoree bal bi, bal bi dafa jékki-jékki rek daal di tëb barbar bi, daal di dal ci beneen ato quoi, daal di dal ci ato bi. Mais bi mu dalee ci ato bi nag, jabar ji dane ko: "Wàccal nga jël bal bi", yaa ngi seen. Mais bi mu wàccee nag, bi mu jëlee bal bi, da doon xool foofu noonu kan moom bal bi. Ci la ko grand bi nekkee: "Grand yi, man maa moom bal bi quoi", yéen ngi seen. Mais ci sant ci la waaxoo dem ci grand bi naan ko: "Xoolal ni nga dóoree bal bi ci sama ato bi." Ci la ko waaju di waxee ak moom nag naan ko boobi, naan ko: "Maa ngi jégalu, baal ma quoi." Ci la ko nee nag bal bi dama koy toj. Boobi da ko def ay caaxaan moo ci la jëlee bal bi nag daal di koy teg ci pneu bi. Mais bu ko tegee ci pneu bi, dafa jékki-jékki rek daal di daw rek daal dugg ci oto bi quoi, yéen ngi seen. Bi mu duggee ci oto bi rek, dafa jékki-jékki amassé rek daal di toj li nga xam si moo di bal bi. Ci sant yi nag ci la ko grand bi doon toppee, mais mujj ko jot, dafa mujjee daw dem. Ci sant yi nag ci la grand bi xoolee bal bi, xam ne bal bi toj na quoi, yéen ngi seen. Ci sant yi nag ci la bandi nekkoon foofu noonu di ko ñaawal li nga xam si moo di grand bi, yéen ngi seen. Mais waaj dafa arrêtaat ñëw ba li nga xam si moo di ci grand bi commencé ka ñaawal, yéen ngi si nii. Dafa arrêté ba ñëw ci grand bi, commencé ka ñaawal rek daal di départ. Mais grand bi ci la gisee foofu noonu benn borom moto, mu daal di koy fay, yéen ngi seen nii, daal di koy fay pour mu topp grand bi. Mais bi mu topp grand bi nag, grand bi da ko mujjee tayle quoi, yéen ngi seen nii. Ci la ab oto bu doon arrière foofu noonu mu daal fi dugg ba tayle ki nga xam si moo di ki mu abboon moto bi, ki mu luyee woon moto bi quoi, yéen ngi seen nii. Mais saa yi nag bi mu jógee dafa xool ni oto bi dem na te xam na ni borom moto bi gaañu na quoi, yéen ngi seen nii. Saa yi nag ci la ko yóbbee li nga xam si moo di hôpital. Mais bi mu ñëwee hôpital, da kaa andil ay fruits yooyu noonu. Mais gars yi, yéen ñi xam ne di ngeen a soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque mois, mën ngeen ma envoyé message, sama numéro baa ngi bi, ñu créé leen ko 3000 francs. Mais gars yi, di leen wax ngeen dem sama chaîne YouTube, abonné wu foofu noonu, lee baa ngi ci biir compte bi quoi. Ci saa yi nag ci la ko grand bi waxee nag yow ci mooy magi grand bi, ci la ñëwee ci biir commissaire bi di wax ak moom naan ko: "Yow yaa ray sama mag ji ba mu def accident nii quoi", yéen ngi seen nii. Ci la ko waxee nag: "Yow dama lay porte plainte." Ci la ñëwee ci xuloo nekk foofu di xuloo nag ba ñëw li nga xam si moo di ci commissaire bi. Mais bi wax ak ci commissaire bi, ki nga xam si moo di waaj nag dafa bëgg a jékki-jékki rek daal di daw pour bañ gaa jàpp. Ci la nekkee foofu di waxtaan moom, mais bi ko gaa yi xoolee feneen, dafa jékki-jékki rek daal di daw, parce que dafa am ay xaritam bu mu jàpp, moom la war a sauver, yéen ngi si ni. Xaritam bi leen jàpp te da ko war a sauver ji quoi, te moom rek moo ko war a sauver. Mais gars, bu leen fàtte ngeen abonné, like, partage vidéo. Ci saa nag ci la dawee dem li nga xam si moo di ci xaritam boobu noonu pour fas yéene ko sauver, te xarit bi foofu noonu buñ ko fa jàllee rek dañ koy rey quoi. Ci la dawee nag ba daal di jàpp ci li nga xam si moo di mbaal gi quoi. Même jàppee ci mbaal gi nag da leen dee daal di tekki, mais bandi dunoo daw di ñëw. Mais gars yi, abonné leen, mën di leen partie 2 bi. Gars yi, partie 2 bàyyi nii. Yéen ñi seetaanagul partie 1, mën ngeen a dugg ci biir compte bi nag seetaan ko. Mais ki nga xam si moo di bande bi nag, ab benn ñoom benn gangu bande bu mag moo ko yónni quoi pour ñu noq li nga xam si moo di Igman. Gars yi, képp ko am turu acteur bi rek dafa leen moo ci commentaire yi quoi, yéen seen yi. Ci la ko Igman jàppee nag daal di koy noqum bëgg dee, mais waa ji taxul ba tey mu bàyyi. Mais bi ñëwee ci ki nga xam si moo topp ci Igman bi quoi, ki nga xam si moo topp ci Igman dafa jël li nga xam si moo di table bi mi nga xam si moom Igman moo ko joxoon, daal di jël li nga xam si moo di table bi ni ko: "Table bi nag fii nii wala nga ko fi jëlee xanaa nga rey ma quoi." Ci saa nag bi mu ko waxee loolu rek, waa ci la mere nag, mais moom dafa jàpp waa ji daal di koy dóor. Te li ci gën a garaaw loo ci xamul, waa ji dafa drogué bu yàqu quoi. Ci la jàppee li nga xam si moo di xaritu ki nga xam si moo di jagleen bi quoi, yéen ngi seen nii. Ci la jàppee xaritu jagleen daal di koy noq bëri, ci la sànneet li nga xam ne moo table bi. Igman dafa wadd rek daal di koy damm, yéen ngi seen nii. Mais bi ko Igman dammee nag, da koo xool, mu xool ko ne ko: "Yow nag xeex bi man ak yow rek ci desoon, xam nga wàcc nga sama xarit benn, mais man doom waaji quoi." Mais sans ci la ko Igman dóoree benn dóor rek, waa ji xam ni da yenn ak gaynde gu mag quoi, yéen ngi seen nii. Mais ci lañ commencé jël foofu noonu ay poste, commencé li nga xam si moo di xeex ñoom ñaar quoi, yéen ngi seen nii. Mais gars yi, yéen ñi xam di ngeen soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque mois, mën ngeen ma envoyé message, sama numéro baa ngi ci biir bi, ñu créé leen ko 3000 francs quoi. Ci la Igman commencé xeex ak moom nag, mais moom day Dóor ay façon dóor yu garaaw, te waa ji loo ci xamul moom dafa drogué ba yàqu quoi. Yéen ngi seen yi ak drogue rek lay xeexee, dafa piqûre yaram yëpp ba yàqu. Ci saa nag ci la ko Ingman jàppee, daal di koy dóor foofu moom ba mu bëgg a dee, mais taxul ba tey waa ji nangu, parce que ay bandi yu mag ñoo ko yónni quoi. Te bandi ñoom dañ koo dikk xaalis bu bëri ni pour boo rayee, boo ñu rayalee Ingman ñu jox la xaalis bu bëri. Mais gars yi, dem leen ci sama seen YouTube ngeen abonné foofu noonu, lee baa ngi ci biir compte bi. Nee naa leen vidéo complète, vidéo yu guddi yëpp fa laa koy faral di dugal quoi. Waa ji nag ci la jàppi Ingman, da ngaa jàpp daal di koy dóor ba mu bëgg dee, mais waa ji taxul ba tey mu nangu quoi. Ci la ko nekkee fa noonu di mbas Ingman, di ko mbas, mu jàpp seetu yi di dóor rek, mais moom dafa nanguwul ni Ingman moo ko mën. Te bandi yi nag dañ ne ko bis boo ko rayee ba indil ñu boppi, dinañ la jox xaalis bu weex taal, te parce que bandi yooyu noonu Ingman da leen a sonal quoi. Yéen seen yi ci la ko Ingman jàppee nag, daal di koy dóor ba mu bëgg a dee foofu noonu, daal di koy dóor ba koy bëgg a dee, mais waa ji ba tax ba tey taxul mu bàyyi, parce que waa ji moom drogue bi moo koy xetali à chaque fois quoi. Yéen ngi seen yi, mais ci saa yi nag ci la ko Ingman jàppee, daal di koy noox foofu noonu, noox yu metti nag, mais waa ji ba tey taxul mu nangu. Mais gars yi, abonneel, partage vidéo bi, mën di la partie 3 bi. Salaam gars yi, partie 2 baa ngi nii. Yéen ñi seetaanu woon partie 1 bi, mën ngeen a dugg ci biir compte bi seetaan ko, moo nekk foofu noonu. Grand bi nag ci la ko waxee: ibbil ma, fekkee bëgg nga jàmm, ñu teel a lijjanti dossier bi. Mais ndaw si dani ko mënuma laa tijjil, demal nga ñibbi quoi. Yéen a ngi seen yi ci saa nag ci la ko waxee, ndaw si daal di tëj buntu kër bi, waa ji rek daal di koy yuux. Mais bi ndaw si tëjee buntu kër bay dem, waa ji dafa buux buntu kër ba ka ibbi quoi. Mais bi mu ko ndaw si gisee ni waa jaa ngi ibbi buntu kër bi, dafa daw tànc foofu noonu loxo bi. Mais bi mu tàncee loxo bi nag, waa ji dafa gaaw génn waa loxo bi. Mais ndaw si la bëggoon a croiser buntu bi foofu noonu, mais waa ji dafa jékki-jékki rek daal di firaal buntu bi ak doole. Mais li ko may chance nag, buntu bi dañ kaa ceene, te fekk dindi woo ceen gi doo mën a dugg quoi. Ci saa nag ci la ndaw si dawee daal di buux buntu bi, daal di ceeb li nga xam si moo di buntu bi. Ci la ko waa ji xoole fa noonu yenn bëri en ko quoi, en ko trop, daal di dem mujjee dem daal di koy wan ginnaaw quoi. Mais ba tey waa ji taxul mu bàyyi ko. Ndaw si nag ci sens ci la tiitee quoi, yéen seen yi. Mais ci sens nag ci la génnee foofu noonu di xool waa ji ba xam moo dem na wala demul, mais ci la gisee ni waa ji moo ngi dem. Mais gars yi, yéen ñi xam ne di ngeen a soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque mois, mën ngeen maa yónnee message, sama numéro baa ngi ci biir bi, ñu créé leen ko 3000 francs. Mais femme bi nag ci la jëlee téléphone am di woo ay xaritam ni man dafa am ay bandi ñëwoon sama kër démb. Mais saa nag ci la duggee, benn xarit bi ni ko ñëwal sama bureau ma lijjanti la loolu noonu. Mais saa bi muy dem nag dafa jékki-jékki rek sentir ne am na ay bandi yu ko topp quoi. Yéen a ngi seen ni ba atu bandi baa nekkee moom nag ci saa ci la wàcce li nga si moo di atu bi, daal di dugg ci bureau ndaw si. Moom à chaque fois dafay seetlu ni am na ay bandi yu koy topp ba léegi quoi. Mais ci la duggee ci li nga xam si moo di bureau grand bi pour dafa bëgg a dem grand bi xoolal ko li nga xam si moo di bandi yi ni ñu koy toppee ak fan la ni taxaw ak yooyu noonu quoi. Mais gars, bu leen fàtte ngeen abonné, like, partagé. Ci saa yi nag waa ji ci la dugalee li nga xam si moo di téléphone bi ci machine bi quoi, di vérifier ba xam gars yi koy topp fan la nekk. Ci la ko waxee nag: t'inquiète, na sa xel daal, dinaa la toppal lépp par benn par benn quoi, man ak yow far. Mais gars yi nga xam di ngeen soxla compte bêta, mën ngeen maa envoyé message, sama numéro baa ngi ci biir bi. Waa ji nag ci la naan ko yow fii sant bi ay bandi yu dangereux ñoo lay topp quoi. Ci la koy waxee waa ji kii: yow ay bandi yu dangereux ñoo lay topp, bandi yooyu noonu boo deful tuuma ba génn dëkk bi mën naan laa rey quoi. Yéen seen yi ci la ko koy waxee nag naan ko bandi yi nii boo deful nànk ba génn dëkk bi dina la rey. Mais gars yi, abonné leen ngeen aimé vidéo bi, ma indi leen partie 3 bi. Waa ji ngeen di gis nag moo doon xuloo foofu noonu police, mais police bi dafa mujj jékki-jékki rek daal di koy tiire quoi. Bi mu ko tiiree nag, jabar ji nekkoon foofu noonu sax da doon yuux, mais police bi mu ko tiiree pare dafa tiit, yaakaar ne waa ji du dee quoi. Yéen ngi seen mais saa waa ji ci la nekkee foofu noonu di bëgg a dee nag. Mais li nga xam si moo di police bi nag day jékki-jékki rek daal di dem di jël ko li nga xam si monété li nga xam si moo di waa ji, te da kaa tiiree bal ba pare daal di koy jël monété quoi. Yéen ngi seen mais saa nag bi mu ko mentee pare dafa xool ni jékki-jékki rek gis ni waa ji dee na quoi. Yéen ngi seen mais fi la nekkee foofu noonu, jabaram ji nekk foofu noonu di jooy. Mais saa nag ci lan taxawee noonu foofu noonu tribunal, gars yi yóbbu tribunal quoi. Yéen ngi seen yow ko yóbbee tribunal nag, tribunal doon wax naan gars yi ba xam dañuy porte plainte police bi wala du ko porte plainte quoi. Yéen seen mais saa nag ci la den dégloo foofu noonu, ñu ni police bi kenn du ko def dara te parce que moo nekk ci yoon quoi. Yéen seen ci police bi nag ci saa ci la kontaanee nekk foofu noonu di tàcc mook frère am bi quoi. Mais yeneen police yi nag li nga xam si mooy yeneen police dañ doon dox, mais ki nga xam ne mooy grand benn rey kii mooy rakkam nag, mais rakk ji dafa ñëw pour fas yéene rey ki nga xam si moo di police bi ko rey quoi. Yéen seen mais ci la ñëwee nag daal di woo police bi, police wuyu ko rek mu daal di koy tiiré foofu noonu. Yéen seen yi da kaa woo bu mu wuyu ko rek mu daal di koy tiiré bi moom bi mu ko tiiré par nag dafa tëdd, police yi ñëw jàpp ko. Ma gars yi, yéen ñi soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque mois, mën ngeen maa envoyé message, sama numéro baa ngi ci biir bi, ñu créé leen ko 3000 francs. Saa yi nag mooy yeneen policier nag fi leen ñëwee fekk foofu noonu gangu bandi bu mag ñu leen di ji mu visité quoi. Yéen seen mais bi mu leen di visité nag, ñi bandi yi ñoo gën a dënk ci dëkk bi. Mais gars yi, dem leen ci sama seen YouTube ngeen abonné foofu, lee baa ngi ci biir compte bi. Mais police bi dafa jékki-jékki rek daal di dóor leen ci moo di bandi, mais bandi dañoo jékki-jékki rek ñëw song leen foofu, commencé leen dóor. Mais police bi dafa tiré ci kaw di woote wala, mais kenn wuyu ko quoi. Yéen a ngi seen yi mais kii nag mooy chef bi. Mais gars yi, abonné leen, ma indil leen partie 2 bi. Ñii ngeen di gis nag ay policiers ñoo leen jàpp. Ñoom nag policiers yi leen jàpp dañ leen a jëmloo ci benn dëkk bu sori ko, dëkk boo xam si ni ay 1000 kilomètres la quoi, te lépp dañ kaa war a dox. Te ñoom nag képp kun si jox trois avertissement, képp ku ci toog ñaari yoon dañ lay rey quoi. Képp koo xam si dafa dox ba ci nga taxaw ñetti yoon dañ lay rey. Trois avertissement lan la may, boo ko defee dañ lay rey quoi. Yéen seen yi mais ñëpp nag dañuy obligé di jiima dox ay façon dox yu metti, yéen seen yi. Mais képp koo xam si dafa commencé nekk ci mbooloo mi di laxaj laxaj rek dañ lay rey quoi. Yéen seen yi mais Moo tax nag gars yi dañuy jéem a góorgóorlu foofu noonu ba ki nga xam ñëpp dañuy bañ a di dox ay façon dox yu métti quoi, parce que ñoom fu sori lañ leen jëmale quoi, yéen a ngi seen nii. Te ñoom nag danoo mujjee dem ba yàgg dañuy mer, dañuy romb police di leen saaga ak yooyu noonu, yéen a ngi seen nii. Mais saa yi nag ba tey kenn nungul taxaw, mais kii dafa taxaw nag daal wi tekkeeku mu yërëm da koy gaaw tekkee quoi, yéen a ngi seen nii ni muy baramtaloo, parce que xam na ni bu ko fi gars yi fekkee rek rey ko quoi, da koo takk rek gaaw jugaat dem. Te xam na ni bu gars yi buñ compté ba mat 3 rek dañ leen di rey, yéen a ngi seen nii. Mais gars yi, dem leen ci sama chaîne YouTube ngeen abonné wu foofu noonu, lee baa ngi ci biir compte bi, partie 2 bi dinaa ko fa dugal sama gars yi. Saa yi nag waa ci la doxee tànk bi ni metti, mais dafa mujjee toog foofu noonu, xam na ni gars yi dañ koy rey quoi, yéen a ngi seen nii. Mais saa yi nag xaritam bi dafa tiit, xam na ni keene dañ koy rey quoi, yéen a ngi seen nii. Mais saa yi nag ki la ko waxee ñëwoon ñu dem rek garaawul, keene xam naa ni dinañ ko rey quoi, yéen a ngi seen nii. Mais gars yi, yéen ñi xam di ngeen soxla compte bêta comme TikTok di leen fay chaque mois, mën ngeen ma envoyé message, sama numéro baa ngi ci biir, ñu créé leen ko 3000 francs. Grand bi nag ñii nag instant bi doxagul nan benn jour quoi, te instant bi desee nan ay kilomètres kilomètres te yëpp dañ kaa war a dox, yéen a ngi seen nii. Mais instant bi moo ngi ci deuxième journée bi, te ñoom nag façon ay dox yu métti lañuy dox, lekkoon noonu quoi, te képp woom si taxaw nga si ñetti yoon rek gars yi dañ leen di rey quoi, yéen a ngi seen nii. Mais ci lan doxee nag ba ci guddi li nga xam si mooy egsi nan fi nu waa jëm, mais instant bi dafay taw quoi, yéen a ngi si nii, taw bu métti la fi taw, te li nga xam si mi egsi nan ci fi ñu jëm si. Mais kii dafa toog fii, mais grand bi ni ko jógoo ñu dem fii, bu la fi gars yi fekkee nii instant bi dañ lay rey. Moom nag dafa commencé, dafa mer quoi, parce que xaritam yi rey moo bëri. Mais grand bi fexe na ba yëkkati ko daal di koy indi ci beneen place bi, ni ko fii bu la fi gars yi fekkee dañ lay rey quoi, yéen a ngi seen nii. Mais saa yi nag beneen xaritam bi mu àndoon dafa jékki-jékki rek taxaw foofu noonu, mais colonel bi dafa jékki-jékki rek daal di koy tiiré. Moom nag ci saa yi ci la meree di yuux ay façon yuux yu métti, xam si ni yessi nañ ba pare xaritam bi nag ñu daal di koy rey quoi, yéen ngi seen nii. Mais ci la demee ci bandi di leen ko wax naan yéen yes nan ba pare ngeen di rey sama xarit bi quoi, yéen ngi seen nii. Ci la ko bandi bi waxee jox ko fital gi, fekkee am na fit mu rey ma quoi, yéen ngi seen. Mais bandi kaa jox fital gi rek mu tiiré chef bi. Mais gars yi, abonné man di la.